Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor.
Ñi ngi jiital ci nuyoo bi moom ak ñim àndal liggéey bi yépp, di si teg jëwriñ yi nga xam ne nii ñoom lañ seqal gox bi, ñu nekk suñuy jëwriñ, nekk suñuy kilifa, muy délégué quartier yi. Ñu si jiital Serigne Baye Cheikh Fall mu jiite quartier Nasru. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di rafetlu taxawaay bi ak teewaay bi, ndax teew si na si jataay bi. Xañ na yitte yi bari na ak xat-xatu jamono ji, waaye teew si na fi, yónnee na fi. Sëñ Baye Taala moo ko fi jiitu, waaye si timis di jot ak si na fi. Kon ñi ngi koy sant bu baax ak mbooleem waa quartier Nasru gépp. Di si teg Serigne Mbacke Diaw mi nga xam ni moo jiite quartier Daaru Xudus 2. Ñu ngi koy nuyu bu baax ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal quartier ba. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay ci liggéey bi. Teew si nañ fi, indi fi ay xéewal yu am solo. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbooleem ñi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi. Buñ tuddee Baye Gora Kebe, Sëñ Abdou Fatah mi nga xam ni si la ñuy defee liggéey bi ci buntu këram, mel na ñuy tudd nañ ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di nuyu ak a sant bu baax kenn koo xam ne day kenn si ñun, ñu ànd seq liggéey bii, mu si jàmbaar lool, ba pare nekk délégué quartier Taïf 2, muy koo xam ne nii ñi ëpp si mbooloo mi xam nañ ko, muy Sëriñ Maam Góor Diop. Sëriñ Maam, ñu ngi lay nuyu baax, di la sant ci teewaay bi ak taxawaay bi, gis nañ ko ak mboolem ñi nga seqal liggéey bi. Ku si demee ni Sëriñ Mbacke Lo, ñi ngi koy sant bu baax a baax, teew na fi, indi na fi tamit teraanga jiw yaatu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di sant bu baax a baax mbokk dëkkandoo yi nga xam ne nii biñ yëgee bis bi ñëw nañ ànd ak ñun bis bi ci taxawaay bi ak lépp. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di wax ni yëg nañ taxawaay bi. Di sant bu baax mbootaay yi nga xam ne nii ñoo nekk ci gox bi, ku demee ni soxna Faat Fay, soxna Awa Jigal ak yeneen mbootaay yi nga xam ne nii seeni tur xaj na ak seegu ci ñun, waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Di sant bu baax waa are Daaru Tanzil, jëwriñ ji, ñoom it yónnee nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Di sant tamit kuréelu xaside gi nga xam ne moo nekk ci quartier bi, ñoom it indi nañ fii seeni xéewal ànd ak ñun liggéey bi, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant ak gërëm mboolem koo xam ne nii am di jàmm nga wala ngay soppee ngir association Ànd Defar Jannatu Nahim kat woote nañ bis nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant tamit kenn koo xam ne dafa sori si ñun lool, nekk di mbokk mu ma jege, di sama rakk tamit teg si, nga xam ni xañ na waxtaan wi ni mu demee yéex na koo yëg, ndax démb si ngoon lañ koy door a wax waxtaan wi, mu ñëw defal ñu ko, muy Serigne Cheikhouna Seck, bàyyi ko ba Jannatu Mahwa, mu ñu doon defal waxtaan wi. Ñoom it ñu koy sant, di am mbégte ci teew gi nga xam ni teew na ko fii defal ñu waxtaan wi, di ko wax ni bég nañ bu baax ci waxtaan wi, am na solo lool. Ñu ngi lay ñaanal suñu Borom mu yokk bu baax sa xam-xam, yokku sa man-man, ba li nga yéene liggéey ci toolu lislaam, suñu Borom kàttanal la, wéral la ba nga àggale ko ni nga ko bëggee te ànd ko ñëpp, barke Seexu Xadim. Ñi ngi sant daal ci gàttal mbooleem dënoor yi nga xam ne nii dañ leen a dara jaale woon bés bi, ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Buñ tuddee ku demee ni Serigne Cheikh Dieng, mu nekk adjoint chef de village bi, ak docteur Diop, ak sëñ Ahmadou Lo, ak sëñ Aliou Diallo, ak Serigne Cheikh Ndiaye, ak Serigne Abdou Ñaan, Nekk jëwriñ ci quartier bi, jiite daayira Ahibaahul Xadim li nusrati diinal Xadim, nekk jàmbaar lool. Moom it ñu ngi koy sant ndax bokkoon na ci ñi nga xam ni dañ leen a dara jaale woon bis bi. Ak ku demee ni Baye Cheikh Fall ak Serigne Matar Thiam ak Serigne Mbacke Diaw ak sëñ docteur Ablaye Niane, moom teewut waaye yónni na ay ndaw ku demee ni Serigne Moustapha Diakhaté, Serigne Moustapha Dieng ak Serigne Diakhaté. Kon ndaw yi ñooñu ñoom la yónni woon. Ñuy bu bég bu baax ci seen teewaay ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak ñun liggéey bi. Di sant bu baax a baax képp koo xam ne daal ci gàttal teew nga fi wala nga amoon yéene teew, ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu teewaay bi, di ñaan suñu borom dolli leen ay xéewal, defal leen gudd fan ak wér, te di leen tàllal loxo, di leen ñaan ngeen ñaanal association bi ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci fi ñu ko bëgg a yóbbu, suñu borom may nu kàttan ak wér bañ mën koo àggale foofa. Ndax am nañ yéene bépp taxawaay boo xam ne nii,
Enveloppe yi jot nañ ko sant.
Bépp taxawaay boo xam ne nii ndaw war na koo taxawee ci gox bi mu dëkk, bëgg nañ loolee ngeen ñaanal ñu bañ mën koo taxawee te teg ko nu dëppoo ni ko sëriñ bi bëggee. Kon loolu ñu ngi leen ci sàkku, di leen ci ñaan ngeen ñaanal ñu si bu baax a baax a baax. Di sant képp koo xam ne nii joxoon nañ la leetar, ñu ngi lay sant bu baax ndax leetar yëpp ñëw na. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex. Di am mbégte bu baax a baax a baax, di wax ni rek programme bi des na ndax njàngum xasida bi mi ngi bëgg a tàmbali. Kon ñi ngi ñaan rek ñu teewlu ko. Xëy na Sëñ Saliou Ndiaye mooy war a def sikurulaa bi, bu jeexalee Sëñ Moustapha Thiaw. Kon loolu moo war a ñëw programme yi nga xam ne moo nekk si kanam. Waaye daal sant nañ bu baax koo xam ne teew nga wala nga amoon yéene teew, sant nañ si bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom doon ñu defal ay xéewal, defal ñu ndimbal ba yéene ji nga xam ne am nañ ko, suñu borom may ñu kàttan ak wér buñ ko àggalee te ànd ko ñëpp, barke Seexul Xadim. Sant bu baax a baax it nag ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, muy ndaw yi association bi. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ndax depuis bi ñu xalaatee bis bi ba léegi, lépp loo xam ne ab taxawaay la lu si war rek def nañ ko ba mat sëkk. Kon ñoom it sant nañ leen bu baax, di ñaan rek ñu gën a jàpp bu baax, gën a góorgóorlu, xam ni yoon wu baax moom yombut, waaye rek buñ ko gëmee rek, gëm ni dafa war a dem sa kanam rek, incha Allah suñu borom man nañoo defal tawfeex ba yàggale ko ni ñu ko bëggee. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Loolee buñ ko amut, kon perte la ñu doon ci suñ guddi gi nga xam si dañ ko doon wuute wala dañ ko doon woote. Moo xam nag ci kàddu yoo xam ne si jaar na fi yëpp, Sëriñ Ahmadou Anne mi nga xam moo jiite góor ñi ak Soxna Caane Jéey mi nga xam moo jiite jigéen ñi, ñoom ñëpp fu waay toll na xam ni sunu borom yéene nañ ci moom mu defal ko ngën gi fay, waaye bu ko fayee ngën gi fay, mu sàmmal ko boppam ngën gi sàmm, ba lépp loo xam ni si taalibe Sëriñ Tuubaa war na koo am ci dëkk bi, mu defal ko ko te daray ngistal bañ koo fekkee. Yooyu kàddu moom Sëriñ Ahmadou Anne nee na mi ngi koy jàllale ci mbooloo mépp. Équipe technique bi nga xam si ñoom ñoo yor matériel bi ba dox ba ñëw fii, gis nañ ni matériel bi niñ ñu ko jàppandalee, dañ ko tuddee luyaas, waaye xam nañ ni ñu nag ñoom ay tool yu roofaloo ay dig lañ. Kon ñoom ñoo ñee it fii ñu toog sama baat di ñu koy dégg ci fu ci ne, ñoom it ameel nañ leen cant goo xam si am na fu mu tàmbale waaye amuñu fu mu yem. Kon loolu nañ ñu ko jàllee sëñ Basiru bu baax a baax, ñu xam ni sunu xol sedd na guyyu ci liggéey bi nga xam si yéen ndaw yi nga xam yéen lañ fi yabaloon, wane ngeen li nga xam ni moom lañ leen jàngal, wane ngeen ko. Loolu ñu ngi leen koy seedal yéen ñëpp. Mbooloo mi nga xam ne dañoo ñëwoon di teewlu jotaay bi, comme ni ma ko waxee, Sëriñ Ahmadou sant nañ ñëpp, bàyyiwut kenn. Sëñ Moustapha Thiaw mii nag, wallaahi alxasim, Yàlla dafa dogal muy liggéeyee Ndakaaru, waaye dama leen di dogal ci sëñ Mbàkke Soxna bu ko doon fekk fii ajjuma ji jot bu ñuy balee dana solub tisetam ñëw. Loolu mën naa koo dogg ci sëñ Mbàkke. Kon xam naa ni ku bëgg lu baax la, ku boole boppam ak ñun la. Xëy na nag jàpp ci loxob diw ni kii mooy diw, ràññale googu suñu borom mayu nii ñëpp la ko mën a may. Mi ngi nii ci sama ginnaaw, mais nitu kersa la, man xam naa ko bu baax a baax, ndax lu wér te wóor bi muy doon tout tànk di tàmbali jàng boobu maa ngi jóge daara ja di dem ak a ñëw, ma koy bàyyi xel. Jataay bii nii mu toog tey bokk naa ci association bi ñu ko njëkk a proposé. Man dama ne woon guddi gi mel na moom mën na koo fanaane, moo ñu def suñ jàngum alxuraan, bu jeexee ñu jébbal ko mu jàng, ñu jeexal ñu ñaan ñibbi. Man lii laa waxoon. Kon gëm naa ni liñ ko doon doye mu jóge fii ba Ndakaaru indi na ci lu kawe suñ njort. Li temps bi gàtt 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 gàtt, wallahi alxasim, pas-pas bii mu fi fas wàcce ko fi mën naa yóbbaale jikkoy bépp naafiq boo xam da ngaa doon feeñal.
Suñ borom def ni maanaam jotaay bi mu fi toogee mu iir ko def ko ci yiw. Loolu mën naa koo waat, ndax leer na bi mu toog fii fas pasu liggéeyal Serigne Touba moom moo ko fi bàyyi. Kon am nañ ci yow cant goo xam ne si am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Kon ñi ngi la koy seedeel, di la ko seedeel sa waa kër ak mbooleem ñi nga xam ne si bi ngay jàng ñi ngi lay dégg. Serigne Moustapha Saliou Thiaw Jannatu Naim la dëkk, bokk ci kër gi, bëgg li gaañu baax ñi bëgg, bëgg àgg fi mbooleem koo xam ne si day jàng xasida Serigne Touba yi fu mu bëgg a àgg, moom mii am na pas-pas boobu. Kon li may ñaan ci jataay bi, na ko ñëpp dogul ci Serigne Touba, fu Serigne Khadim Gueye àgg, yàlla na ko suñ borom fulal mu raw ko, te bépp musiba boo xam ak ndog ak lor ci barke borom Taïf, yàlla na ko yàlla suñ borom dàq mu wàcc bépp jullit. Suñ xol bii yéene wuñ ci benn benn doomu aadama aw ay barke sëñ Mbàkke Soxna Lo. Suñu sañoon ndaw yi fi nekk yëpp yar ak teggin la ñuy wane, doon ay jumtuwaayi gox bi, ndey wala baay wala nijaay kum ci man di doon, fuñ la gisee ni jaajëf. Waaye folklore bi nañ koy moytu, li ñuy ànd nañ ko ànd teg ko ci dëgg te yàlla tax. Xam ni kii de wallahi alxasim bu doon keneen na danaan bala ngeen maa jëlee Ndakaaru da ngeen may jox gasoil, ndax oto damay luye oto la ñuy wax. Waaye ak woyefam mu dagg paasam ci paasi 400 yii, te alu Dakar yi nekk fi neex bay bëgg a dee, mu mënoon ceet no ñu cee not loolu lépp, mu xam ne moom ñu ne bokk liggéey bi. Kon li may ñaan ku fi teew na ko ñaanal lii ma leen wax, yàlla na ko Serigne Touba teg loxo, yàlla na ko Serigne Touba teg loxo. Lépp loo xam Serigne Touba teg na ko ci liggéey bii, yàlla na ci Cheikh Moustapha Thiaw mi teg loxoom. Sun mbokk yi, site internet bi nga xam si ànd nañ fi ak Serigne Fallou, ak Serigne Fallou Kandji ak Serigne Moussa Diop, yaakaar naa duñ ko présenté kenn. Wax dëgg yàlla, muy waa Kawsara TV. Tey jii moom boye ba suñ xel yépp dal, ndax Serigne Saliou Sow te Serigne Saliou Thiaw ak Baye Saliou Ndiaye, ñoom ñaar bu ñu yëkkatee seeni kàddu ba àdduna sépp mën leen a suivre, ndax site internet bii ñu àndal muy waa Kawsara TV. Kon dañuy gëm ni liggéey bii tey la suñ premier acte ñu teg ko, waaye Kawsara TV ca kaw ànd ak association Jannatu Naim, ànd defar Jannatu Naim, ñoom ñëpp ànd dem ca kaw, ñu bokk liggéeyal Serigne Touba. Kon Serigne Fallou, boo demee ñi nga xam ñooy équipe technique bi nga xam ñoo yore matériel bi, li ñuy liggéey yàlla na ko suñu borom barkeel. Ñaq wu ngeen ci am yàlla na doon wu leew te gën ci seenu njaboot. Loolu ñu ngi leen koy seedeel, di xam ni lii ngeen di def, ndaw lu bëgg lu baax fii la war a tegu tànkam, fu mu xeeñtu jataayu Serigne Touba te ab tànkam mën na faa dem, mu dem fa, ndax leer nañu li leen indi fii seenu paas donc mën naa am buñ ko ngeen ko ci génnee ak énergie bii nga xam si man yéen a ko ciy lakk, ndax xam nañ li ci site internet, xam nañ ko bu baax a baax, ndax données yi ngeen di jàllale day fay ay doléance am door a jàll en 100%. Kon xam nañ ko bu baax a baax. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Kàddu yi ngeen fi dégg mu gudd mu gàtt yépp, Sëriñ Ahmadou Anne moo ma ko waxloo. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, yàlla na ñëpp am jàmm. Képp koo xam nag am nga wenn naqar ci sama jëmm ji, ñaan naa la ngir jëmmi Seexul Xadim, bu dee yaakaar nga dara ci Sëriñ Tuubaa, nga jéggal ma te yàlla tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër.